Ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam, dal leen ak jaamu. Selbé Ndom mu daal dinay àddu si combat bi doy war a dox diggante Siteu ak ki nga xam ne nag moo di Lac de Guiers numéro 2. Lamb ji nag, Selbé ginnaaw ba nga xamee ne nag nee na daal dinay àddu si Modou Lo ci Ama Baldé, daal di siy am ndam, daal di àddu si lamb Tapha Tine ji, daal di siy am ndam. Moom nag nee na bi mooy troisième fois am et dernière fois am si lamb yi nga xam ne nag wax nañ ko si mu daal si gis. Bii nag dafa mel ni moom kii di Siteu la daal di favoriser si lamb ji nga xam ne nag moo war a dox digganteem ak Lac de Guiers 2. Muy xam ne daal xam naa ne ndam bu dee am moom Siteu moo nar a gàddu bi la ndam. Ma ngay wax ko ne nag làmb ji nañ ci def ndànk te moytu si li nga xam ne nag moo di coow. Waaye li mu gis daal si bile combat mooy que ne kii di Siteu daal dafay daaneel kii nga xam ne moo di Lac de Guiers numéro 2.